Jokkoo ak ñoom pour parfois bu ñuy def ay concert, ngeen jouer première partie wala deuxième partie, après ñu doog a ñëw. Ku ci mel ne ay Akhlou Brick wala yeneen gars yi, est-ce que yéen a ngi jokkoo ak ñoom wala yeneen MC yi nga xam ne ñoo fi nekk? Parce que temps yi passé jël nañ fi benn émission, benn MC, benn kii jëloon rap 2019 Mbour, may fàtte tur bi waaye Taki.
Waaw, ok.
Voilà, Taki jël nañ ko benn émission fan yee passé. Est-ce que gars yi yéen a ngi jokkoo ak ñoom? C'est vrai que comme ni nga ko wax, yéen a ngi ñëw fii, mais yéen a ngi def affaire bu nice. Affaire bu nice na, déglu naa ko bu baax a baax. Xam naa ne carrément comme ça waay ni mu ko waxee, am na lu nelaw ci yéen, ci yow loo xam ne nii fi mu toll nii boo ko yeewee mun na jëriñ sax, du ma ne askan wi waaye àdduna.
Merci.
Donc est-ce que parfois yéen a ngi jokkoo ak gars yi? Abi laaj ko loolu, est-ce que yeneen gars yi yëngatu ci wàllu musique bi fii, est-ce que ñu ngi jokkoo ak ñoom parfois pour bu ñu amee concert ñoom ñu joué, bu ñu paree gars yi doog a joué, tëj émission bi, dégg nga, doog a tëj kii bi, concert bi?
Concert bi, ok.
Waa MC, est-ce que yéen ñi nga xamante ne ñoom ngeen bokkal liggéey bi, yéen a ngi jokkoo ak ñoom comme ça bu ñuy def lu mel ni concert yooyu, ngeen dem di ànd ak ñoom, bu ñu defee ba pare après ngeen tëj, wala lu ngeen toll ci ñoom?
Ok, donc ça veut dire comme yeneen artistes yi nga xamante
The Bluetooth device is ready to pair.
Liggéey bi. Waaw, comme loolu noonu am na si ñoo xamante ni jot na maa am ak ñoom ay connaissance.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ni Dof Nday, kooku am nañ connaissance parce que Yàlla dogal na suñ connaissance, loolu Yàlla moo ko def. Parce que Magalu Tuuba sax bu jotee sama gàlle man lay dal, yaa ngi dégg, muy sama gàlle mère. Moom tamit nekk ku bëgg sama yaay trop. Ma koy sant aussi, di ko remercier, di ko wax ne ko grand one love, maa lay bëggee aussi lu bëree bëri si loolu. Xam nga ku ci mel ni néew bi aussi, xam nga suñu grand frère la aussi, kooku am nañ ak moom contact. Donc comme nouveau contact yi nga xamante ni nag moo ñu manqué, parce que contact yooyu bañ koy am mu ngi nekkee woon depuis boobu ñu ngi si àll bi quoi. Mais pour l'instant depuis bi ñëwee tamit ak léegi commencé reprendre encore, donc amaguñ yenn niveau contact yi nga xamante ni mooy suñu bërëb yooyu nga xamante ni ñoom jiitu si aar bi. Féetuñu tamit aussi kaw. Ñooñu amaguñ seen contact, mais yittewoo nañ ko tamit quoi. Parce que Olof Njaay dane ku la jiitu si nekk moo lay naan fi ngay jaar. Donc kon lii lépp tamit dañ koy sant Yàlla bu ñu demee ba mën a jàkkaarloog média aussi di ci lancer wàllu suñu message. Di xam ne daal en tout cas ñun pare nañ pour liggéey, te képp ku ñëw ànd ak ñun, ñun dañuy liggéey, ku ànd ak ñun dañuy liggéey. Parce que MC Baol force cool lañ wax. Kenn mënu ko tere cool, incha Allah.
Kontaan nañ bu baax di wax fàttali mbokk Sénégal yi, ki ngeen jàkkaarloo mooy MC, nekk xale bu jàmbaare, xale boo xamante ne yàgg ci aar bi, dund ko, mu nekk loo xamante ne lu mu yëngal la Sénégal yépp. Ma leen koy wax ne leen xale bi nañ ko jàppale, ndax xale la boo xamante ne macha Allah, Yàlla dafa ko jàpp. Man waaye ma ci profité nag di si may sama waa dëkk yëpp, ma di leen nuyu, waa Malicounda yëpp, bàyyi ma kenn. Maa ngi koy may góor gi basi nag ak si réer Nogoy Mbay. Saa su nekk nee nañ ñu ngi seetaan émission bi te du ma leen ko may saa su nekk nag, tey fàttewuma leen. Ñoo ngi si biir ak waa Malicounda, waa Kër Masay, Kër Maysa, bàyyiwuma kenn daal. Ñu ngi nii jàkkaarloo MC Baol. Waa kay, xale bi yëngal jamono.
Waaw, noonu la demee nag. Ok, man tamit maa ngi siy profité quoi, di bëggee sama gars yi nii, Sidi ak Mori, xam nga, ak Muluñ Assis aussi, Omo Fayam. Di bëggee tamit sama bërëb bi comme ni ma la ko waxee léegi ñaar, parce que ñoom tamit depuis ñu mën ak yéen ñu jàpp suñu programme ba léegi, ñoom xam nga dalluwuñ benn yoon, ñu may woo téléphone kar kar affaire bi fu mu toll. Kon man carrément maa leen di remercier quoi. Donc awma seen fay. Aussi di profité di nuyu sama yaay bu baax, soxna May Mën a Ngom, dafa xaw a jagadi, Yàlla Yàlla wéral ay cëram, ba mu delluwaat ci wér gi yaramam na mu bëggee woon. Xam nga, di sant ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu sama papa, di nuyu samay frère Modou Kara Thioune, ñoom Fallou, xam nga, ak Cheikh, di bëggee ñëpp quoi. En tout cas awma fayu kenn, yéen ñëpp gis naa seen taxawaay. Waa MC Bawol Force Cool aussi, groupe boobu noonu maa leen di bëggee, di bëggee Abda, xam nga, moom mi nga xamante ne mooy président bi, di bëggee ñëpp, bàyyiwuma kenn quoi. Di leen ne nag seen doom yi, seen affaire yi.
Waaw kay, kontaan nañ bu baax nag, tëjal leen émission bi nag. Waaw.
Waaw, ok, yeah. Trace sa life ak sa mind, hippi sa nit ak bët, jiital jom ak fit, tactique te bañ di dem ak xët. Sa doole mooy sa mind, jiital ko te def ko gain, mu sàmm aar la, musal la ci gaaw a shine. Saytu li ngay def, farlu ci, jug ci teel, laxar ci yoon wi, soobu si samp sa xel. Ginnaaw bi nga yeew ak jàmm, ñaan nga Yàlla sa jant fenk. Kon lépp looy def, fexeel ba am foo ko tënk, bañ di tërërër yi, fàtte fi ngay teere ak am solo. Ndam rek la war a doon. Life bi ñetti pàcc la: démb, tey ak suba. Weesu démb, toll ci tey, dund bañ a fàtte suba. Nañu fippu faay lu ñuy dund wuteeg suba. Suba daal day teew, du añ te du reer, lu mat a sóor la, Yàlla bañ a doon musiba.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, kontaan nañu, merci.
Vraiment.
Remercier bu baax a baax quoi, franchement parler, si déplacement bi. Di la sant bu baax, di sant aussi sa réalisation, di leen bëggee, di bëggee waa télé bi, di ñaan Yàlla aussi télé bi Yàlla dem ba bokk si télé yi gën a mag si télé Sénégal, ci barke Alxuraanu Karim, barke Nabi Moustapha. Waaw, en tout cas yéen a ngi jàppale ndaw ñi. Waaye tamit bëgg naa di profité di jàllale benn message quoi pour état bi. Xam nga nag gestu ndaw ñi, comme émission Dóor waar lañ wax, parce que gestu ndaw ñi am na solo trop, parce que tey jii gars yi ni ñuy xuusee nii di dem si géej gi, yaa ngi dégg, moo tax maa ngi wax si benn test sax naan boo gisee li tax, yaa ngi dégg, boo gisee li tax sama xol bon, dëkk ci tànte ay yoon, dama bari ay noon, ñëpp wax ne maa bon, xoolal diw ak diw, ñoom tekki nañ ba duy ñoom, te man awma sens, man dama amul changement, xoolal daaw ak daaw jeeg, amul benn passement bu ma gañe saab yéeg, tamay bañu xas ma, loolooy li ma tax ñeeg jaar si géej tàbbi, demal dugg saab néeg, doo fa gis tàbbi. Kon président yaa war a jàppale askan bi quoi, xam nga, surtout jeunesse yi, ndaw ñi ñu am liggéey. Bu ñu amee liggéey du ñu dem fenn. Sénégal lañu gëm, suñu réew, xam nga, c'est ça quoi. Aussi ñu lay tàllal loxo bu baax, merci beaucoup.
Am solo nga wax, merci.
Mais yow sax da nga ñu dimbali, parce que loolu dafa waroon bokk si émission bi, parce que moom dala ko waroon posé, parce que immigration.